Xam nga, souvent moom laay wax man boo yi may àndal. Parce que nit ku nekk nag am nga benn gëm-gëm booy doxee. Et nga am sa yoon. Xëy na muy loo xool ci kenn nga inspiré ko ci moom. Xëy na muy sa gëm-gëm nga yaakaar ni sa stratégie la, fii laa war a mën a jaar pour agsi fi mu agsi. Li jiitu mooy il faut d'abord nit ki am talent. Te talent artiste, dégg-dégg def ci bokk. Dégg-dégg nag, da ngay dégg ñu ne la ku dul déglu du dégg. Pour nga mën a dégg, foog ngay déglu pour nga mën a am ak dégg.
Très bien.
Loolu nag dafa tëj wax bi. Ci lépp nag. Mooy nga bañ a dëgër bopp. Nga déglu ku lay conseiller, ku lay conseiller, nga am, nga jox sa nopp ñi nga war a déglu laa wax. Nga jox leen sa nopp di leen déglu. Xam nga. Ba ca des, nga xam ne aar du tey ak suba jeex na. Carrière lañ wax. Ñëwoo pour ñëw pour génn nit ñi xam la pour ñëw def buzz. Non, non. Su man sama yoon nekkul ci ay buzz. Sama yoon nekkul ci xew. Te Yàlla defal na ma ko. Mais xam nga sama yoon ci lan nekk? Nan laay gérer sama carrière? Lan laa war a def ak lu ma warut a def? Mën nga maa woo léegi proposé ma benn affaire, fay ma ay millions, du ma ko def. Te fekk 1000 francs du nekk sama poche. Ba may wax pour booy yi ñu comprendre affaire nan la demee, du affaire la xaalis. Parce que am na lu leen di fay ay millions nga def ko, fa ngay doxee ñu fàtte la, da lay rey sa giir lu des sa carrière. Que am na 1000 francs bu gën million. Tey am na projet yoo xamante ni nit dina la ci woo, du la ci proposé xaalis bari, 1000 francs la, nga dugg ci tàkk ba loolu jur ay milliards. Alors que nit dina la woo ci benn projet, fay la 10 millions, nga joué ko, fa na léegi fa lay doxee ñëpp bàyyi la, bañ la, sa image yàqu. Kon nit ki war na xam li mu war a def ak li mu war a def.
Mais tey loolu moo am Sénégal ah. Da ngay dugg ci benn projet, ñu fay la ci xaalis bu bëri, nga dénigrer sa bopp. Après sa carrière yàqu na.
Mais Kenn ku nekk yaa xam li nga bëgg.
benn yoon ba nga génnee ca la jeex après. D'accord.
Kenn ku nekk yaa xam li nga bëgg. Kenn ku nekk yaa xam ndax 1000 benn yoon nga yem fa wala 10 dërëm fii ba 100 ans, lan moo la gën a.
Mais loolu pratique, est-ce que du cinéma bi am doole léegi Sénégal moo ko fi indi?
Non, cinéma moom fu mu nekkoon ba léegi mi ngi fa. Xam nga ñun li ñuy def ay téléfilm la, am na différence tuuti ak cinéma. Mais tey cinéma ñi fay dem di am rôle, cinéma leneen la. Man fi ma waxee mooy ci cadre ñun li ñuy def fii.
Théâtre.
Ay téléfilm yi ñuy def nii fii nii. Xam nga. Ka nga xam ne tey ji c'est 100% sénégalaise quoi. Parce que tey film cinéma yi tey histoire yi mën na bañ a nekk ay histoire yoo xam ne histoire Sénégal la, mën na nekk lu nekk. Dafa ubbeeku, dafa yaatu. Doo ko mën a expliquer nii ci benn jotaay. Xam nga, mais li am importance ci film cinéma bi, da nga fay nekk Ivoirien bi nekk fa, Burkinabé bi nekk fa, am ñëpp fa nekk. Mais kenn ku ne da nga am sa benn touche booy indi pour film bi. Mu la intéressé, amul kenn ku ñu forcé nag ci rôle. Parce que texte yi jàngal na la lool. Mun la joxee rôle bu la intéressé nga jël. Yow yaa xam ñaata lan lay fay, nga dem wax ñu fay la ko. Su fekkee rôle bi intéressé la woon, nee nañ su la neexee bàyyi keneen jël.
Mais xam nga yow Yow Serigne Ngagne, da nga maîtriser sa domaine.
cinéma. Waaw.
Yow da nga maîtriser liggéey bi nga def. Man Padros maîtriser naa sama domaine. Xam naa milieu animation, lu ma ci nit woo ñu ma kaay contrat bi laa lay tegal, nga defal ma lii, nga defal ma lii, dinaa ne ko lii accepté naa ko. Mais bari na ñoo xamante ni tey ñi ngi def, ñi ngi bokk ci téléfilm yi, xamuñu, maîtriser wuñu milieu bi. Succès bi la ñuy gis. Gis nañu Astou feeñ na ci télé bi, gis nañu Rose feeñ na ci télé bi.
Pour mën a am.
Donc woo nañu ko, proposé nañu ko benn affaire rek day accepté. Te xamul loolu après fan la koy yóbbu, te pratiquement loolu moo bari ci cinéma.
Est-ce que loolu moom moo ko yàq sax d'ailleurs? Parce que ñi ngi gis ni léegi problème yi commencé naa bari. Jollante baat yi. Lii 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 waa ma waroon fay lii, fayoo ma lii, fay bi manqué na lii. Ñuy dem ba nañ naan cinéma sax fii Sénégal, maanaam nu mu war a doxee doxew fii. Yéen xam nga ne ku gis image yi, maanaam art bi ni ngeen ko doon def, maanaam liggéey ci ak force ak doole ak bëgg-bëgg, déjà dañuy xam ne kii dafa bëgg lii muy def. Donc bu ñu demee ba cinéma toll fii, chaque jour jollante baat, chaque jour kii damaa waroon a fay lii, fayu ma lii. Ñi ki nga xamante ni maîtriser wul, comme Padros ni mu ko waxee, yow sa yoon nekk si, peut-être sa taar wala peut-être bëgg nga siiw, bëgg nga feeñ rek, moom moo la ci dugal. Loolu du yàq, moom moo indi lii nii yëpp.
Non, xam nga, pour man affaire bi moo ubbeeku yaatu. Parce que tey jii mën naa am sama film, soxla benn profil, lu ma ko am ci artiste comédien yi. C'est-à-dire foog ñu bàyyi loolu xel. Te gis nga film, scénariste buy bind, bu defee cible am ci yow ni yow yaa ko mën a jouer, moom ci inspiration buy bind mi ngi ci yow. Su paree bu la amul 90% mën na yàq liggéeyam. Moo tax boo ko waxoon milliard mu fay la ko. Est-ce que ngeen comprendre? Des fois nag nga soxla koo xamante ni amul ci bloc bi, da nga koy uti ji. Su dikkee yow yaa koy liggéey pour am loo def ci moom, pour li nga bëgg a génn ci moom mu génn ko. Te loolu méttiwul, yomb na. Caméra yee tàkk. Lii nga war a def, nii nga war a duggee, nii nga war a toogee, lii nga war a wax, regard bi fii la, geste bi lii la. Dañ la koy jàngal, nga koy maîtriser nank. Bari na ñu jaar ci man.
Noonu laa doon def ak ñoom début bi, bañ dem ba miin affaire yi, da nga ñëw jox leen seen texte, ñëw rek toog dóor ko dem seen yoon. Xam nga loolu liggéey bi ci kaw plateau bi la. Am na leneen, loolu théâtre sur scène la, loolu da nga koy jàng ji. Boo ko jàng jiwul, bu nit ñi dem defe ji ko, da ngay toog di xaar. Munoo ko. Bari na ñu ngay gis nii nii tey jii, bu fekkee théâtre sur scène la, ñoom duñu ci bokk, parce que théâtre sur scène moom da nga koy dem jàng ji moom.
Kon ñiy def téléfilm nii?
Yoo, bari na ñoo xam ne moom bu ñu doon dem Sorano gi wala ay grand théâtre, duñ ci mën a bokk. Wala buñ ci bokkee, dinañ leen préparer benn un mois boo xam ne dañuy répéter. Te tey am na groupe boo xam ne boo ko jëloon tey jii, boo jëlee tey programme bi teg ko 3 fan, mën nañ koo liggéey, kenn ku ne tey li mu war a tey, bu ñu demee dañuy def li ñuy def, jóge fi. Man chaque jour ma def ko, man chaque jour man ma am ngandu maamu événement, man répété wu ma, parce que xam naa ñi mu war a àndal. Dama ñëw ni leen lii la, accès bi lii la, lii ak lii. Bu ñu demee, bu ñu joué, nga ne ñii répété nañ 5 mois, répété wuñu, fañ toog di naan ataay la ñuy wax, la ñuy kale, la ñuy def, ñun def ko, parce que ñun xamante nañ. Mais tey bu fekkoon koo xamante ni melul noonu laa àndal, non, bala maa génn di def ak moom dara, dama koy répété ba pare.
Très bien. Amoon na ay jamono déggoon nañ la nga wax ci mbirum téléfilm yeeg yenn producteurs yeeg yooyu. Naka nga gisee actuellement téléfilm yi nekk Sénégal, ci koo xam ne yàgg nga ci milieu bi nga nekk, maîtriser nga ko?
Benn côté baax na, parce que gars yi ngi ci liggéey di ci gis seen bopp. Affaire bi tamit mi ngi avancé, macha Allah, mi ngi dox. Mais souvent li may wax ni kenn ku nekk ak ni ngay tojee sa bopp dina mën naa bëgg loo bëggul, comme yow mën nga bëgg lu ma bëggul. Xëy na bu différence day am, fa lay amee différence. Kii dafa wax sànq lu am solo ci côté tutu, ci côté gars yi li ñuy des fois dugg ci ay dañ ma waroon jox lii. Dafa am ñaari affaire yu am. Benn bu yaa ko wax, benn bu moom moo ko wax. Gis nga, soo ñëw ci production te musoo def art, musoo nekk ci film, suñ la ci woowee, demal ci ku ko mos a dund, nga ne ko lii ak lii ak lii, mu xelal la. Parce que da ngay soxlaa dugg foo xam ni xamoo fa dara, amoo fa benn expérience. Olof nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog. Mun la toogal nii, nga xam fi ngay toog fan la. Benn.
Te li mu wax nii pratiquement moom moo am ci dëkk bi.
Waaw, ñaar.
Ci affaire bi.
Ci côté bi nga wax noonu, am na ñoo xamante ni, te li ma lay wax nii bari na, du jeex. Par exemple, yow da ngay am sa benn projet, sa film, nga commencé ko ak ñun 4 ans ñoo ko commencé. Mais ñun gëm nañ ni projet bi war na mën a def dara. Mu commencé jàll ci télé bi, di def bombe, di yéeg, sénégalais di ko coow, di yéeg. 10 personnes ñoo ñëw nii la: "Grand, jël ma, man su bëgguma nga fay ma, damaa bëgg a siiw." Soo demee ci producteur yi, ñu bari dina la wax li ma la wax. "Jël ma rek, man naa siiw rek." Mais attends, su fekkee yow da nga nekk ci film di tourner, xam nga loolu sax du yoon. Mais tey bu nekkee ci film ak Sénégal gu métti gi, ak li tax Sénégal art tardé fi nii, nu mu fi tardé nii, parce que respecté ñu artistes yi, joxuluñ benn cër. Pour ñoom artistes yi ay gol lañu wala ay fowukaay la, mais ku ko nangu ñu def la ko. Ku ko nangul ñoo xam yaay kan. Man par exemple, man li ma œuvre man ak li ma daj ak li ma sonne, du ma nangu, même bu may torox ci art, du ma nangu ku ma ci fooye, parce que xam naa lan laa si daj ba egsi fi ma si egsi. Mais tey ki la wax loolu, fekk yow sa budget bi nga am pour liggéey projet bi motul, kooku arrangé wu la, yow arrangé na la. Parce que tey keneen ki waroon a ñëw nga war koo fay million, amoo loo ko fay. Boo gisee benn profil bu mën a liggéey loolu te fayeku la, da nga koy dugal. Problème am na, day dugg laal ñaari séquence, ñetti diffusion, ñeent, public bi ne ko: "Est-ce que xam nga yaa tax film bi neex? Yow boo ci bokkoon film bi du neex." Mu xëy suba ñëw tournage teg saagam ak kanamam, nga wax ko mën la: "Non, man projet bi mun ma ci liggéey nii ah." Parce que damaa war a si problème am na. Damaa war a xam ñaata la am ci projet bi. Te signé wu ak moom contrat. Ci kanamu ñëpp la taxawoon ni damaa bëgg nga jël ma sans dara. Léegi nag bu fekkee ni moom rôle ba mu am jox nga ko doole ci scénario bi, am nga problème. Da ngay négocier ak moom. Parce que bu génnee am lu mu yàq. Day nekk turu munta génn. Te yow am nga xel bu dal ni moom laaju la dara, yaay xool après lu baax nga jox ko, parce que yow doo baa doola, mais indi na la problème. Léegi daf lay imposer, dootu la proposer ti, da lay imposer: man foog nga jox ma temps pour mu mën a liggéey, sinon ma arrêté. Su fekkee Yàlla dimbali na ko mu am doole ci scénario bi, am nga problème, da ngay négocier ak moom. Bu gënee nekk ci affaire bi di gën a am doole, suba mën naa taxaw ne: "Waaw, gis nga, liggéey naa ci ba dee, aw ma dara parce que fay ñu ma", alors que moom moo waxoon bu ma kenn fay dara. Léegi nag li xew pour yooyu régler, même bu dee am 100 francs, bu nee la bu ma fay dara, ne ko: "Non, non, dinaa la fay, mais 100 francs laa lay fay", mu bind ko ci kii ngeen signé ko, mu am signature, mu xam ni moom avant muy ñëwaan ko action, moom am na fi 10 dërëm, coow li jeex. Mais tamit ñu xam ne Sénégal li tax détails yi di am, dama ko wax ba mu soof, wax naa ko, nee naa leen budget yi gars yi di am pour liggéey benn projet, budget yooyu liggéeyul projet yi. Te da ngaa war a liggéey, boo toogee doo liggéey. Il faut yow nga taqale, maanaam da ngay liggéey liggéey boo xam da ngay taqale di liggéey, te loolu dafa metti.
Parce que li tax mooy ñu war a jàpp ci affaire yi ñoo ci jàppul. Am nañ ministre de la culture, tourisme bi mi ngi fi ak ay yeneen partenaires yoo xam ne peut-être waroon nañoo taxaw pour accompagner artistes yi, parce que xam nañ ni amuñu dul art, art kese lañ bëgg. Bu fekkee ne yow ci nga am kër, ci nga takk jabar, ci nga ngénte say doom, moo la génn ci àdduna bi yëpp nga wër. Métier bi nga amoon bàyyi nga ko ndax art fiir na ba mënut a ànd ak dara. Kooku suñu taxawee jàppale wuñ ko ci liggéeyam, bu toroxee ñi ko war a jàppale te jàppale wuñ ko bokk nañ ci ñi ko toroxal.
Mais li ngeen di kaas dafa bari. Artiste comédien yi dafa mel ni que taxawaay bi ñu leen war a taxaw fii ci réew mi, ministre de la culture ni mu war a taxawee.
Ministre de la sponsor yi Jékki-jékki dugg génn.
Waaw, c'est-à-dire yéen considération bi ngeen war a am ci dëkk bi amoo leen ko. Yéen a ñuy bégal, doo ngeen am ay, des fois ngeen def ay production du ngeen am sponsor. Yéen a ñuy bégal, des fois ngeen def seen tournage ba mu jeex kenn du fayeeku. Donc dégg nañ ko ci pas mal d'artistes yoo xamante ni nekk ay ténor lañu ñoom fii ci dëkk bi. C'est-à-dire dafa mel ni considération bi ngeen war a am fii ci Sénégal amoo leen ko.
Man loolu wax naa ko ba sonn. Soo xoolee interview yu ma def, loolu laa ci kaas. C'est-à-dire benn instant di nga wax dañuy yaakaar ne Serigne Ngagne moo tax. Man day mel ni man damay wax pour sama bopp personnel, fekk du loolu de. Man ci ñi ma xam jege ma, man dama am benn xalaat, am benn gis-gis bu sori, am benn gëm-gëm ak benn bëgg-bëgg. Li ma bëgg laa yéene artistes yëpp, li ma gëm laa yaakaar ne artistes yëpp moom la ñu war a gëm. Fi may xool pour man ñëpp fa la ñu war a xool. Lu tax? Parce que dafa am ñoo xam ne dañ ñoo jege, nekk suñu ay nawle, di am ci art, di avancer, di dem fu gën a kawe fi Sénégal yi toll, te ëppale wuñu dara lu dul dañ leen a jàppale te jàppale wuñu.
Muy ñan?
Ma la jox exemple rek. Soo demee Nigéria gi, seen benn budget pour seen benn film mun na liggéey suñu 10 film ñun. Dafa bëri ay détails doo ko mën a expliquer. Sa budget par jour nga xëy ni damay tourner.
Mais ñoom seen budget ñu waa Nigéria, seen maison de production yi ñoom ñoo leen ko jox wala?
Waaw, mais benn sponsor rek mën na la jox 1 milliard. Foo jëm?
Ñoom.
Yàgg na. Benn sponsor kenn rek indi benn produit nii ni la lii laa am na feeñ ci film bi, 500 millions ngi nii. Keneen ñëw indi benn meew ni la 500 millions ngi nii. Fii Sénégal ngay gis un artiste comme Serigne Ngagne wala benn Saneex, yaa may dégg, wala benn keneen Cheikh Seck, yaa may dégg, dem liggéey ay liggéey yu bari, ñu fay ko xaalis, moom mu dajale ko am benn 20 millions, jël risque ni dama koy dugal ci benn projet pour artistes yi am ci, man ma am ci. Nga def ko ba pare taxawaat zéro. Man da ngay delluwaat zéro. Da ngay liggéey fii, publicité ñu fay la, dem fii dóor ay arbre de Noël, dajale sa xaalis, teg sa benn projet, indi sa sama saak benn scénario fa nga teg ko, nga woo ay artistes yoo xam ne gëm nga ni war ngaa mën a liggéey ak ñoom ci projet boobu, waxtaan ak ñoom, kenn ku ne leen temps nga may fay, nga signé ak ñoom contrat, nga jox leen avance ci li nga jot a am pour nga commencer tourner, def sa teaser. Après nga wàcc si terrain bi, dem ci sponsor yi pour outil ji sponsor, nga dikk ñu du mooyu la, te xam nañ la, xam nañ sa talent, xam nañ li nga liggéey. Dañ la fay bàyyi dem dugg ci loo xamante nii la ñuy dugg liñ fi bàyyi ko gën, alors que li ñuy dugg, li Sénégal soxla ci wàllu art, li Sénégal soxla ci culture, am na loo xam ne ñun soxla wuñ ko. Man sama gëm-gëm laay waxee, parce que lépp lu ñuy def que Sénégalais yi war nañ ci gis seen bopp à 100 %. Ci lan? Ci éduquer, ci informer, ci suñu culture ñun, suñu base culture ñun waruñu ko ñàkk. Parce que li may wax chaque jour di ko répéter mooy que ni tey jii nii ba tey soo demee tey ci indo yi, seen film yi, amul benn yoon boo gisee ñoom seen comportement yi changé. Seen costume yi ni ñu solo ba léegi ba nga leen xamee, ça fait presque 100 ans changé wul. Te kenn gënu leen a moderne, kenn rawu leen ci cinéma. Parce que loolu seen base culture da ñoom duñ ko téye. Que man tey damay bëgg xale yi mel ni yow wala Adja bi toog nii tey, bu ñuy génn ci film yi def lu mel ni ay tenues yoo xam ne ay tenues traditionnelles yoo xam ne lii Sénégalais yi ñoo moom lii.
Ay oto bu rafet.
Tey yaa ngi koy gis ci Nigériens yi, am na loo xam ne gagné nañ ko. Soo demee ci Ivoiriens yi, am na loo xam ne ñoom am nañ ko ba tey, am nañ ko. Boo leen xoolee rek, loolu lu lay identifier, man dama ko gëm. C'est comme li Sadio Mané def si Ballon d'Or bi, dama ko gis yuuxu. Gars yi ñëw def ay costume, def ay nœud de papillon, ñi takk cravate, mu ñëw def benn tenue africain ñëw Jeex na.
Wallaay wallaay.
Man yooyu laa gëm, parce que non, nit ki lu mu am doo ko jaay.
Dëgg la.
Ñun doo am loo xam ne ñun la ñoo ko moom, loolu la ñu war a génn ci biti dem jaay. Te loolu art la ko mën, culture moom.
Mais yow ni nga koy kaasee nii, ñeneen ñi kaasee wuñ ko noonu. Yow ni nga ci sonnee, ñeneen ñi sonn ñu ci.
Xam nga tax ma sonn?
Dafa mel ni affaire bi dafa am boycott, c'est-à-dire dafa am ñenn ñoo xam seen intérêt lañ ci daw ci benn côté ba tax duñ ci communiquer sax.
Seen intérêt comme?
Par exemple, bari na ay artistes yoo xamante ni fii seen côté neex na. Parce que fii ñi nga xamante ni ñoo baaxle doo leen dégg ñu wax lu bari.
Élément bi leen
Non.
C'est-à-dire ñi nga xam ñoo ci gis seen bopp.
Foofu laa la bëgg a wax nag. Koo fi yaakaar ne baaxle na, baaxle wul. Xam tax ma wax loolu?
Tey am na ñoo xam ne seen niveau fu mu toll ak li ñu œuvré ci art fi ñu toll tey, bu doon États-Unis nga nekk tey wala si yenn dëkk yi fii, barke Alxuraanul Karim, multimilliardaire ngay nekk ci benn film. Waaw kay, man yàggul, ça fait presque 2 mois, sama benn copain woo na ma, mi nga Amérique. Bu seetaanee télé bi gis li may wax. Mécanicien avion la, moom lay defar, moom lay réparé. Sama xarit la, sama fan la, man rek la gëm ci àdduna. Jour bi ma jotee téléphone bi, wax maa moom téléphone, gëmu ko, daf maa woo ma appel vidéo, ma woo ko mu gis ma. Ñoo xamante. Mu nekk sénégalais boo xam ne peut-être ñii fii sax xamuñu ko, mais kooku su ma la waxee ñan lay toogal, nga ne ma noonu. Ay ñi gën a yéeg ci Amérique ñoom lay toogal, parce que ku ci sa avion am problème, ñu am jet privé yi, moom moo koy liggéey. Dama toog benn jour, mu woo mu ni ma: "Mais ngañ ma ne tey damaa waaru." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Mais benn booy boo xam ne ab comédien la, fii la nekk États-Unis fii. Mais commencé gul siw bu baax quoi." Nee na booy bi moo ñëw ni ko dafa bëgg jënd benn jet privé quoi, di ci waxtaan si ak moom. Mu ne ko: "Yow, fan nga jëlee xaalis?" Ne ko: "Yow, fan nga jëlee xaalis?" Mu ne ko: "Non, dafa am benn projet bu ma am, ma am ay sponsor. Xaalis yi sponsor yi dugal ci loolu laa bëgg a jëndee benn jet privé." Te xoolal kooku siiwagul sax bu baax biir États-Unis, gars yi xamu ko.
Muy ak yelleef li.
Nga xam ni ñu ngi leen di jox ñoom seen àq, ñu ngi leen di jox seen gëdd ci li ñuy liggéey. Partenaires ya toog fële di seetaan ñoo jël seen ay xaalis jox lañ fii, ku ñu puusul doo dem.
Bien sûr. Est-ce que jotul tamit instant yi ngeen commencé waxtaan ci seen biir, yow Ténor nga ak keneen ak keneen, ku ci mel ni Sané, ku ci mel ni whatever, ñoom ñi nga xamante ni macha Allah yi yéen a samp mbir mi ba dara dul dara, yéen a fi nekkoon, jotul ngeen toog nag daan ne: "Ah, nañ ko doxalee nii, sponsor yi bu ñu fa demee nañ fa waxee nii, nañ fa defee nii," ngir ngeen mën a gagné loolu nga xamante ne temps perdu boobu ba léegi yéen a koy kaas. Chaque jour ngay gis artiste feebar, ñu naan nañ koy ketal, nañu lii, kii feebar na barki démb, njaboot gi ku koy téye. Chaque jour problème yooyu dafa war a jeex aussi.
Non, ñun moom réeroo, c'est-à-dire ñun ñu ngi waxtaan. Ah, tey boo demee samedi kees, soo demee am na projet bu bees bu ñuy lancé bu tudd Ratukaan. C'est Serigne Ngagne Sanex nga xam ne 15 ans gars yi.
Léegi Serigne, dogguma la.